Patriote yi, patriote yi, da ngeen may may tuuti rek, da ngeen may may tuuti rek ngir Yàlla yonent bi, ma génn gaam tuuti talax-laxi ba ci Ngaaka Blindé. Bàyyi Ngaaka Blindé, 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 na nga def ak kanu yi, yaa ngi koy échappé nice comme tu es Blindé. Blindé, jërëjëf waay Blindé. Bàyyi Ngaaka léegi, Ngaaka Blindé, Ngaaka Blindé nag, moi sama waay nga, xam nga loolu, xam nga Ngaaka sama waay nga, mën a xëri. Blindé, Blindé, na nga def ak coono Blindé, jaajëf. Léegi Ngaaka, man xam naa ni animateur nga. Ngaaka, man xam naa ni hip hop Galsen saa yoo bëggee mu yëngu day yëngu. Ngaaka, man xam naa ne yow boo nee tekk hip hop Galsen taxaw, mais xam naa ne heure boo bëggee mu yëngu, hip hop Galsen day yëngu. Ngaaka Blindé moom rek mooy rappeur bi nga xamante ni moom ak du Dip Doundou Guiss ñooy rappeurs yi nga xamante ni heure buñ bëggee hip hop Galsen jax yëngu, réew mi neex, ñoom ñaar bokk na ñi koy yëngal. Mais ren dañ cee boole ay dof. Ngaaka, maanaam jeu bi, xam nga woote artiste yi yomb na, mais nekk artiste dafa jafe. Ñun artistes yi, ñun xam nañ jeu bi ngay jeu, dangaa kuma dangaa nekkaat, dangaa ubbiwaat saison hip hop Galsen, mais dangaa classe ay dof nag, dangaa classe ay dof. Ndax fan yee gis naa nga sànni track Dof Nday muy talax-lax di génn ay Kalachnikov ak i fetal ak ay mete. Ndeysaan sibul ay waay, ñàkk doon artiste moo bon. Ngaaka Blindé di yëngal hip hop, bëgg ngeen dugg studio, nelaw bi dafa yàgg, bëgg ngeen dugg studio ñu yëngal, loolu de la ci jublu. Mais xoolal bul bi daa tourné classe Dof Nday di coq Dof Nday pour Dof Nday yeewu dugg studio, hip hop bi yëngu. Moo tax ma fan Dip Doundou Guiss, moo tax ma fan waa af Akhlou Brick. Bu Ngaaka cokkaas rek day gis automatiquement ñoom ñu dugg studio cokkaas. Am na loo xamante ne ñiy seetaan xamuñu ko, ñu kurul artiste xamoo ko. Ngaaka Blindé dundal hip hop Galsen. Ren nag da nga koo séq ak ay dof. Ren atub dof ñi la. Ngaaka dangaa dugg studio génn wax ulee ko bo ulee ko ñoom Ngaaka, ñoom Dof Nday dugg studio tontu déedéet. Kalachnikov la yor de ak jees yi. Man Dof Nday mii, man bàyyi Dof Nday mii, moom it bàyyi Dof Nday, yow luy sa problème? Tey ngaa nekk artiste. Am na loo xamante ne ñun chroniqueurs yi wala ñun artistes yi wala yenn artistes yi waruñu koo wax, parce que am na loo xamante ne di ngeen dégg ñu naan secret d'état. Am na loo xamante ne aussi secret musique la. Boo bëggee hip hop bi yëngu, parfois xaalis am, weccet am, affaire yooyu noonu, da ngay classe tuqu fii tooñ kee, dugg studio répondre kee kii, hip hop bi di dox. Xam nga studio yi di am xaalis, artistes yi am xaalis. Ngaaka loolu lay woote, mais daa coq ay dof. Gis naa mu coqati Mami Cobra, mais Mami Cobra sax moom nante la quoi, parce que mi ngi génn di tontu Ngaaka, di ko ruube, di ko xas, affaire yooyu noonu. Mais lépp rek aar la, day dundal artiste. Man Mami Cobra sax moo leen gën a dégg, Mami Cobra sax moo leen gën a doon nit. Mami Cobra sax génn tontu xaste fii, ruube fii, nangam sangam, comprendre nga, pour maanaam doonte katu artiste musicien, mais pour maanaam xam nga affaire yi dund. Mais Dof Nday bi ko Ngaaka classé jeesi la wut, mel ni kuy dem tool. Man damaa yaakaaroon daa am tool bu booy, man damaa yaakaaroon day fàkk, ndekete yoo dee xeex si. Ngaaka wootewul xeex de. Man lii moo tax ma gëm Dip Doundou Guiss ak Akhlou Brick Paradise ak beneen artiste bi, day fàtte tur bi. Automatiquement bu Ngaaka cuqee dañuy tontu, mais dof bi ñu coq ko muy wuti jaasi chim. Mami Cobra, félicitation, foofu la, foofu la aar nii lañ koy dundalee. Waaye daqaar gi Ngaaka coq ko rek mu wuti jaasi, foo jëm? Ngaaka xeexul, commencé di wax ay wax yu ñàkk teggin, di tooñ, di ruube. Ngaaka wootewul loolu. Ngaaka artiste la, Dip Doundou Guiss ak artiste la, Akhlou Brick artiste la. Xoolal daaw saison hip hop ni mu neexee, classante bi jolli, ma dugg ci xib xob bi. Man xëri bu ma duggee ci xib xob bi rek day garaaw. Mais ndeysaan mayuñu ma ko. Ngaaka daa kupp ulee ko Dof Nday baatere muy wuti jaasi. Mami Cobra sax tane na, ndax doonte ko du artiste musicien te Mami Cobra boo xafee dina dugg studio. Mami Cobra, duggal studio tontu mu gaaw, nga wan gaay yi le doo seen morom. Lu leer laa lay wax.